Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Sax waaye bisu tey bii.
Bis la bu mu fonk, bis la bu mu jox cër. Am na fu ko làmb ji mën a yóbbu. Ñaanal na ko.
Ñaanal nañ ko. Maguette Seck, Alioune Seye 2 ñaanal na ko patron Alioune Seye 2 nga ñaanal. Sa sëriñ Alioune Seye 2, sëriñam Alioune Seye 2 moo ko ñaanal. Ab jàllaa bu weex la sol, ànd ak Maguette Seck ak Alioune Seye 2 ak Andaw. Ñetti doomu benn naari la. Xool Maguette Seck day dem ba ci ñetti saako yi mu ñaanal ko fa. Ñaanal laat nañ ko. Waaw, daa soxla ñaan nag, moo tax ñu ngi koy ñaanal. Maguette Seck, Alioune Seye 2 ak Andaw ñoo koy ñaanal. Xaaral ma tàllal ñaan sax, ñaan moom dafa baax. Jibi tàllal la ñaan, ma ne damay tàllal ñaan. Amin. Ña ngi koy ñaanal, may tàllal. Ña nga ñaanal Alioune Seye, Alioune Seye Junior. Ay waay, rakku Ama Jabi, magu Fatma Jabi, ñaanal nañ ko. Maguette Seck ñaanal na ko. Maguette Seck léegi la ñaanal laatee, ñaanal na Alioune Seye, Alioune Seye Junior. Moo bàyyi ko quartier basse kii waalo la nekk nekk Mor Kankang.
Seydou. Waaw. Lépp jàmm.
Maa la dëgg. Alioune Seye 2 ngi nii, moo ni plein. Ñaanal laat nañ ko. Ñeenti xibla yëpp lay jublu, bu mu ci dem taxaw ñaan, ñu ñaanal ko, mun nangu ñaan. Alioune Seye, Alioune Seye Junior, Maguette Seck ñaan laat na ko. Ñu ngi ñaan rek, ñun de dañuy ñaan moom daa baax moom. Kuy xeeb ñaan da ngaa nekk ci jàmm rek, ci jàmm di nga bëgg ñaan. Te bis bi dafa rëy. Alioune Seye Junior foog ñu ñaanal la, bis bi rëy, bis bi màgg na. Le 24 kan lay dajal? Waaw, am na ku jël di mel ni kuy gopp. Kii kan la? Kii ku ma àndal moom? Kii ku ma àndal? Ah, ale jaas la àndal. Ay waay, rakku Ama Jabi ñëwaat na ci xibla yi, mi ngi dëkkuwaat ñaan. Ñu ngi koy ñaanal l'enfant chéri de Yëmbal, Thierno Ndiaye, Tali Dame Diop, quartier Basse, tournalu Yëmbal, Arafat Lawbe fa la bàyyee ko, jàkkay Layen croisement Tali Diallo. Dem na ci biir géew ba nag, ca débat déb ya. Alioune Seye Junior, Alioune Seye Junior. Waaye Mor Kankang laa gisagul, xanaa dafa ñëwagul. Gis nga, ña ngi koy ñaan laa ci digg bi, mooy dernier ñaan moom. Xam naa Maguette Seck nga koy ñaanal Alioune Seye 2 andaw. Xoolal débat déb yi, cumikaay bi lii moom xarfa xufay kan la kuy ri li. Ah, Augustin mooy dajeeg boy si bi. Waaye ñaanal laat nañ ko, ñaanal nañ ko. Ña ngi ci biir géew ba, ah, ca biir géew ba, biir géew ba. Alioune Seye jël na benn sa ndox 10 dërëm, daal di gas pax bu ndaw di ko fa sotti. Après Alioune Seye Junior da jël loxoom dugal ci biir. Te Alioune Seye Junior ni ma gisee mystiquement, ah, mystiquement, mystiquement, macha Allah, indi na mystique. Waaye ah, bi def moom xaw jaar wut mystique, xale bool bi la jël na baaraam bu ndaw bi la jël samp ci. Ña ngi koy jox tegtal ya, gàllaaj ya. Alioune Seye Junior, Alioune Seye 2 ngi wax ak moom. Lu muy wax ak moom? Xaaral ma déglu. Nee na ko da ngay jël sa loxo nga raxas.
Yaram bi yëpp.
Waaw, sukkal bëtu benn bëtoom bi.
Boo dañuy liggéey waaye. Xaaral ma dañuy liggéey.
Damay liggéey.
Ngemb li.
Biir ngem.
Ngemb li. Nee na ko noonu laay ngemb li.
Biir ngemb li, biir tubéy ji, waaw.
Ay Alioune Seye Junior, Alioune Seye 2, ñaari Alioune yi. Sama xel dem ci ndem si yàlla Alioune Seye, Alioune Seye 1, yàlla na ko yàlla yërëm. Bu waalo, ñaar ñi ñëpp moom lañ tuddee seen bopp. Écurie waalo la de Guiers 1 ma nga États-Unis. Ñi seen poulain yaa ngi noonu. Waa écurie waalo ngi noonu dem, jël na raay na, raay na ca kanam ga. Poulain la de Guiers bi sol nañ ko koppati, sol jàllaa bi mbete ko jóge Màkka cay jaas. Te jibi nag da ngaa bëri mbër nag, jibi da ngaa bëri mbër. Augustin la, njaago la, waaye cay kami dajal booy sibi sibi xutaan la dëgg. Eh, Augustin njaago bi dugg si na. Attention, attention, jibi mooy defal tànk bala nga daanu fii. Augustin nee nañ ko da nga jël sa tànk gauche, bindal nañ ko Mouhamadou lañ ko bindal. Liñ ko bindal Mouhamadou la, bindal nañ ko Mouhamadou mu jaar ca ñu jël njaago bàyyi noonu.
Grand Yoff la dëkk, yor na benn bidel meew. Kooku mooy Augustin. Moo dajeeg Boy Sibi. Boy Sibi doomu Sibi xutaan ji. Augustin nag Auguste gëj na bëri nag de, waaye hey, arène nationale jox nañu ko benn nen. Fils de Liir maa ngi koy seen, waaye xar ko fa yee ma gis. Ay waay Jibi, xar fa xuufa yee ma gis. Sokh 2 la gis naa sama tos Jibi Jola. Kaay xool ci Sokh 2 ma nga waaj a ñëw. Xoolal paquet suukar yi, xoolal paquet suukar yi Clément yi. Man bii bëgg naa ko, sarax bii moom bëgg naa ko. Lii nga gis ni cumkaay Sokh 2 la. Waaw, macha Allah, sama tonton ngi nii Jibi Jola. Kii mooy Jibi Jola, mooy tos Sokh 2 ak Sokh bu mag. Souleymane Balde ngi noonu, Baye Babacar Balde ngi nii, Baye Soko Balde taal bi Sir Fallou bi sama xarit la. Eh, defal ndànk sil sil, lan la lu fi teel, lan la lii? Cumukaay Sokh bu ndaw la, moo def Amet Lo di combat derby Pikine Parcelles, di combat Amet Lo. Cumukaay mi ngi nii, ñëw na, ñëw na cumukaay Amet Lo ñëw na sax, ñu ngi noonu. Kan la? Armée, armée. Waaye Clément ngi fàllu ah xaw ma ban sarax moo ko digal lii. Demba Balde, xaw ma ban sarax moo leen digal, ban sëriñ moo leen digal lii, mais sëriñ bu am xam-xam la. Lii dafa baax ci sarax. Suukar bee mën nga cee ataaya, Demba Balde. Léegi boo añee ba suur mën nga cee ataaya. Lii nii boo añee ba suur, boo xoolee benn, boo lekkee day neex. En tout cas daal sarax bi bëgg naa ko de. Sëriñ bi am na xam-xam de. Sëriñ bi juumul de. Jibi, sëriñ bi nga digal lii juumul de. Macha Allah, sarax yi ma gis dafa neex. Waaye Dorma ñëwagul.
Paa bi ñëwagul.
Non, xale la.
Non, mag la, damay laaj ba ñëw.
Gisaguma.
Ah, kon nag gaaw ñëw.
Te fii rek la dëkk géej waay.
Waaw, non, mag la, mag moom nga day def mag ay bitam day yéex.
Li sër bi nag.
Non, ay njaago.
Ku suuflee bu dalee.
Déggoo lu ma la xanaa njaagum ñuul bi ngay waxal nag.
Da nga di teel a bëre, troisième combat ngeen di bëre.
Waaw, noonu la demee nag, mere naa si promoteur bi.
Loo ciy mer?
Déggoo lu ma la wax, daa am ay boy yu si bëri dëkk PA rek mënu ma seex, mais keneen yoon, beneen yoon ku ma ko def du ma la bëreel.
Non boy, bul wax loolu, mbër mu ndaw nga.
Man du ma mbëri troisième combat, ñu wax ne dëgg li may mobiliser si mbooloo balaa samay mbooloo.
Troisième combat baax na.
Waaye non, du ma mbëri.
Bëri daan rek moo ci am solo.
Waaye promoteur moo ko def dama lay delloo sa avance.
Eh, ba li ngay wax Papa Diaga, gis naa ko. Combat bi derby bi Modou Baye Fall. Waa lii lan la? Sokh mu ndaw moom sarax Clément. Ah, aj na loxo ya. Jibi Jola ak Khadim Ndiaye lu ñuy discuter lan la? Sokh mu ndaw aj na ay sengoor yu bari, aj na ko ca kaw ca ñeenti xibla yi la koy aj. Gisaguma Sokh. Jibi Jola laay seen. Ah, Sokh nga ca côté ba gauche. Sokh mu ndaw dugg si na, moo war a dégg Ahmed Petit Lo. Combat derby Pikine. Waaw, fekk naa ko Gambi, fekk naa ko, waaw, fekk naa ko Gambi, fekk naa ko Serekunda. Sokh mu ndaw yi noonu, doomu Gambi bi, xaritu building bi, ànd ak nijaayam Jibi Jola, mu jël ay sengoor daal di koy talal ci kaw. Combat bi, ay bi combat, ku ci daanu laa yërëm, ku ci daanu, ku ci daanu laa yërëm. Sokh mu ndaw, Pikine Parcelles derby, moytul derby Pikine Parcelles la. Jibi, Jibi, Jibi nga daaj cey Jibi mi ngi noonu, jël na béjjën ba, ma ngay rëdd ci suuf, rëdd na ci suuf. Mystiquement xale bi indi na mystique, indi na mystique, macha Allah. Combat bi combat nar na neex, kenn ko caaxaane xam ku xam sa adversaire daanu jël bu rëy, ku joxul bis bi cër su Siteu, jël bu rëy ngay daanu. Waaw, kuy ñas ñas ak Sa Touba. Ay waay, ñaari marab yi, ay waay, ñas ak Sa Touba. Sokh mu ndaw ngi ñëw, nee ko droite ngay jëm, loolu la ko toosam wax. Jibi Jola ci Jibi Jola, Jibi Jola nee na ko droite nga jëm, jëm na droite, jël nañ saako ya, jël nañ saako ya. Sokh mu ndaw ngi noonu, doomu Pikine bi, doomu Gambie bi, doomu Casamance bi, mi ngi noonu ànd ak détermination nag. Réewul, dafa am fula ci la muy def, fas kanamam, ndax ci liggéey la jëm. Liggéey day ànd ak fula, xam na ko, moo tax mu koy def, ndax bis bi dafa rëy, bis baa rëy, bis bee màgg. Sokh mu ndaw ngi noonu, doomu Pikine bi, rakk Sokh jaag nii ak jatli.
Rakku Jetli jaa ngi nii. Maa ngi bëgg Jetli ba nga États-Unis. Eh, Jetli américain bi. Soq mu ndaw ak nii sa rakk ji. Nee na ma jël naa, jël naa, jël naa, jël naa lépp jox Soq mu ndaw. Ma ne ko jox nga ko mbër. Jetlee nga États-Unis. Koo koy bees. Ndaanaan la woon. Soq mu ndaw am na lu mu yor ci loxo ba. Jibi, defal ndànk balaa ngaa daanu. Soq mu ndaw yi noonu mu war a nekk Ahmed Petit Lo. Jibi, xale Daaru Cubu la. Jibi, sa mbër baa ngi fi. Jibi nag yaa ngi bëgg a bëri mbër nag de. Fils de Lirou ngi nii. Moo war a nekk Karbala. Njool mi. Xaritu pël bu daaru bi. Xaritu Bébé Bismi bi mi ngi nii taxaw, njool mi yor ab paftan. Da koy dóor, paftan bi da koy bàcc ñetti yoon. Bàcc bàccaat. Bu ko defee liggéey ba day tas. Waaye cey Karbala. Cey Karbala. Fils de Lirou yi noonu di wax. Nee na lu tax nangul muy dugg ñi mu àndal. Nee na ko tegal man ma wàcce la fii ci bas. Ki mu àndal la koy wax. Nee nañ ko doo ragal, waaye bul ma jooyloo bi. Xale yi naan ko kii la, xale yi naan bul ma jooyloo. Oh lee la, woo naa la. Waaye tey jooy dina am wala du am. Su duggee day dugg. Da nga ne war a ànd ak mbër mi dugg. Ñu ngi noonu, Fils de Lirou. Ñetti butéeli 10 litres la yor, xoolal bi 10 litres yi, xoolal xarfa xufay débat bi, xoolal pot tomate ba, xoolal inde bi, xoolal layu bi. Cee lamb bëri xarfa xufa, cee xarfa xufa, waaye ku ko bañ ma fuuf na la fuuf jibi. Xarfa xufa lu am solo la si lamb. Paftan bi sax dafa baax. Béjjën bi détermination nag la àndal, mi ngi noonu xool, boo koy xool di gis kanam ga muy yàggaayu. Karbala dugg si na bu yàgg. Waaye Fils de Lirou ngi noonu. Cey Fallou Ndiaye, cey numéro 1. Combat yi bu fi gis yëpp a neex. Fils de Lirou moom mi ngi ci buntu bi di discuter moom. Karbala am na lu koy wan, yax bi yaxu lan la? Li yaxu lan la? Cey Karbala bi combat. Eh, kaay fi Karbala, kaay fi yow. Yax bi foo ko jëlee? Maa ngi koy wan yax ba, da ko cay xool. Maa ngi cay gis Fils de Lirou. Muy ànd ak sëy jàmbaar, ki mu àndal ni rakku Ahmed Loola. Jibi, ki mu àndal rakku Ahmed Loola, rakku Petit Loola àndal. Sëy jàmbaar la. Karbala mi ngi concentré wu ci la muy def. Concentration, taxawal fii, Karbazé. Xale Rio bi, mbëru Pago Boy bi, Rio la dëkk. Lébu bi, lébu bi, lébu bi. Karbala ma ngay xool ab seen dala takk. Karbazé. Karbala ay noonu. Sol koppati ak tengaane, mbete ku jëm ca tool ya. Tenga doo la pula la kii wax, sama mbokk lébu yi nekkoon naa bari ñi géej minam. Tenga doo, alabo lébu. Alabo lébu kay. Pire kay. Cheikh Mbacké. Karbala ma ngay xool ba léegi. Fils de Lirou ma ngay discuter moom ca porte ba. Discussion bi lan la? Lu xew foofu, dina dugg ak du dugg? Ca la nekk préparateur mystique Fils de Lirou bi. Dina dugg ak du dugg? Ña nga taxaw ca porte ba. Fils de Lirou, Karbala, Karbala nga yor tengaane. Am lu muy xool. Fils de Lirou, Karbala, Karbazé ngi ni taxaw moom. Sol tengaaneem, bàyyi nañ Fils de Lirou mu dugg. Bàyyi nañ Fils de Lirou mu ki mu àndal, xorom si. Ña ngay sànni xorom. Karbala, ña ngi koy sànni xorom. Ña ngay sànni Karbala xorom sa. Ña ngi koy sànni xorom. Xorom sa saf sap lay def. Man sànni nan ma sax xorom. Fils de Lirou ngay jaayu di dem. Kaay fii yow, kaay wax ak CNG yow. Fils de Lirou jëlaat na poftan ba, dooraat na ko trois fois la koy dóor, da koy sànni ci ginnaaw. Noonu lay demee, sànni na ko ca ginnaaw. Jaayu na, Daaru Cubu la dëkk, daw na 100 mètres. Mbër la de, taay ba baax na. Njool la, taay ba baax na de. Njool bënul, dundu kaa jafe rek. Waaye bu dundee am dara. Ànd naag Valdo. Fils de Lirou, l'enfant chéri de Cambérène, l'enfant chéri de Daaru Cubu. Fils de Lirou ngi noonu, maa ngi seen double moteur, sans radiateur.
Maa lay bëggee kaa nii, jege ma, jege ma, lépp jàmm.
Xaadim Anta bëgg Ey Xaadim borom Lamira.
Karba. Mais tey kaay kaay, Fils de Lirou nga am njool mi.
Du kaa.
Ah bon?
Du kaa de.
Moom bëgg la mu ngor fii.
Laa ngay xam loolu, arbitre ne pipe léegi.
Pir.
Ki ka man kaka man maa ka man.
War nga ko signature bu de.
Dama koy dëggal.
Ah bon?
Dama koy dëggal bu soobee Yàlla suñu borom.
Ana waa Tëngéej, waa Tëngéej ñëw?
Ñu ngi ñëw, ñu ngi si yoon bi.
Daa sori.
Ñu ngi ñëw, après di nga gis.
Musul dégg muñal, kenn musu koo daan.
Dama aay si ko dëggul muñal.
Ah bon?
Waaw, laaj ma buubaa. Laaj ma buubaa.
Buuba booy buuba.
Laaj ma Armé Dieye. Eumeu Junior.
Moom Fils de Lirou bokkul ak ñoom de.
Ñooñu.
Mbëru gox la.
Mbëru réew mi ngay waxal.
Tëngéej am réew la.
Lébu yi ñoo jóg.
Ba ci kanam nga waa Tëngéej ñëw.
Incha Allah, après di nga comprendre.
Ma ne Mor Kang man jaaxal. Waaw, oto bagage yi. Père Mansour Dégol mi ngi noonu, socc ab socc la seex, socc la seex. Moo war a dégg Alioune Seye Junior. Mor Kankang ngi noonu, ñi koy xool. Borom kelemale, feccal kelemale, man boobu moo may rey. Kelemale, feccal kelemale ñëw na. Moom day def ambiance bu ñëwee, bu ñëwee day bëre. Mor Kankang mi ngi noonu, doomu Kolobaan ji. Ah, ci kanam oto bi la toogoon, kenn du moom. Ndaanaan la, amul complexe li muy def, du complexe, complexe baaxul. Mbër dëgg da ngay wane ne mbër nga. Mor Kankang débat débi moo bari nag, xam naa xajul ci oto bu ndaw, moo tax ñu def ko ci bu mag. Cey Mor Kankang, waaw, Balla jaa ngi noonu, may seen sama gaa yaay noonu yeneen béjjën yi. Balla jël galan yi, ay galan sax gis naa ko galan mbete kuy duma ay ndënd. Doonay Seex Mbaba jaa ngi noonu, doonay Seex Mbaba ji mi ngi noonu. Ay waay Siteu Mor Kankang day ji Mor Kankang ay kudde lu nekk ay Mor Kankang indi na ko xale bi. Waaye xale moom avenir la nag, Amet, xale moom avenir la, xale bu Bawol am ci moom yaakaar, lamb yaakaar ko, xale bu am fulay bëre la, ndax ku def 10 combats 10 victoire, loolu cuune du ko def jamais, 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 jamais de la vie. Du cuune, ndaanaan la. Mor Kankang ci oto ba nekk ci ay débat débam. Lamb jaa ngi noonu, Pam Maguette Ba, ey borom trafic, ay Pam Maguette trafic nu si tali bi. Pam Maguette Ba, Mor Kankang dugg si na, Serigne saa ngay wax ak moom, Balla Ja la àndal. Kooku nga seen mu rango sengoor yi mooy Balla Ja, Balla bu Mor Kankang, Balla Ja bu Balla Gaye. Mor Kankang ang ca oto ba, ma ngay wàcci, wàccagul de, xoolal saako ba ci kanam oto ba la toog.
Non, moom ci cubukaay lay yem rek. Non, fourne bi ci cubukaay bi rek lay yem.
Mor Kankang ma ngay noonu, ñu ngi koy gis, ñu ngi koy gis, ña nga gis Mor Kankang mu ànd ak détermination, rango ay caxat. Caw Star laay seen. Caw Star la, Caw Star a ngi noonu, ma ngay discuter ak takk der ya, magu Mor Kankang bi. Bala jaa ngi noonu tamit, ma ngay wax ak Mor Kankang. Cey Mor Kankang, xale réew maaw bi, xale Kolobaan bi, ndaanaan bi. Waaye cey jàmbaar ji mu dajal Alioune Seye Junior. Wax naa la quartier basse la dëkk, marché Lambada, Arafat Lawbe, ja jumaay Laayeen, fala Alioune Seye Junior dëkk, magu rakku Ama Jabi. Mor Kankang ngi noonu, ñi koy xool. Jibi mi ngi ci oto bi, doomu réew maa bi, xool na ma ree na. Mor Kankang jibi xool na ma ree. Mor Kankang damaa xool ree, lu muy ree. Eh Mor Kankang jibi xool na ma ree de, jibi sa mbër mi Mor Kankang. Amet Mor Kankang damaa xool ree de, damaa xamul nag lu may ree ak lu muy ree. Waaw, kooku Père Faye la, kooku Père Faye la, mbëru Jibi la. Open presse ba Jibi may na ko 1000. Mor Kankang, Jibi ak koo bëgg Jibi mii, Jibi mbëru Jibi la, xam naa ci dara. Youssouf Fall, Mor Kankang ngi noonu ci oto bi. Puusal yow, puusal fi kii, wax leen ko mu puus wala déranger wu leen. Aja kon Mor Kankang ba tey ña ngi koy xool, ma nga ci oto ba nekk ci ay mbiram.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.